Da ngeen a laaj léegi sëñ Mouhamed Lamine Kunti yu ma ca Njaasaan.
Waaw.
Ak njabootam ñu ngi toog.
Waaw.
Soxna Musli ak soxna Khady, soxna Ami ñu ngi fii. Di ñëw Sidi
Ba sëñ Tuubaa génnee, mag ñëpp jaaxle.
Ndiassane yëpp.
Sëñ Mafari Njaay daa dem ba Njaasaan.
Ndeysaan.
Lii ma la wax, sëñ Basiiroo ko nett ci mi nanu baaxil xaddim dani xakkaa alayya. Jamono daa toll foo xam ne looy wax indi li bayit.
Dëgg la.
Xakkaa alayya Mafari Njaay ahadul muridina al muhibbina zawid din innahu kaana yawmun ma Muhammadul Kunti fi xaryati Njaasaan.
Ndeysaan.
Wala ma xalaa min al majlisu sa'alani man cheikhuka fa qultu lahu al Cheikh Ahmadou Bamba.
Xaadimu Rasuul.
Qaala alladi xuriba. Qultu lahu naam. Qaala yazunuuna anna dawlata arada nafyuhu wa taqribuhu kala ma zaaka ila sababu shahidin ama al haqiqa.
Cey.
Fa inna Allaha kashafa lil awliyaai han maqamin asisin indahu laa yanaalu ila bi bala'in min azamil balwa falam yatrasa lahu cheikhuka ila Cheikh Ahmadou Bamba fa waqat alayhi lmihna kama raayta amma annahu sa yarjau saliman ila Sénégal.
Cey.
Wa satakunu albarakatu ala yadihi liman tabi'ahu fala yumkinu li ahadin an yunasi'ahu fihi fa sababu salika tarani lam axtar an takuna talamisati min ahli Sénégal bal mima waraahu.
La ilaha illallah.
Lii ma wax ci arab. Cheikh Mamadou Bachir dafa wax ni bi sëñ bi demee ci tukki bi, ku ñuy wax sëñ Mafari Ndiaye di kenn ci taalibey sëriñ bi.
Waaw.
Daa dox ba ak si Njaasaan.
Cey.
Nee na bi mu nuyoog Cheikh Mamadou Lamine Kunti, mu ne ko yow kuy sa sëriñ ci nit yàlla yi? Mu ne ko man de Xaadim Rasul la ma yàlla booleel. Mu ne ko ana Xaadim Rasul? Mu ne ko tubaab yi ko yóbbu. Cheikh Mamadou Lamine Kunti ni ko toogal ma dimbali la. Tubaab yi yóbbu wuñ ko de, moo yóbbu tubaab yi.
La ilaha illallah. Cey.
Ne ko toogal ma dimbali la. Tubaab yi yóbbu wuñ ko de, moom moo yóbbu tubaab yi. Ne ko yàlla dafa génne ay may yoo xam ne ginnaaw rasulullahi kenn mësu koo am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daal ni ndax bëgg ngeen may yi? Nee na nit yàlla yëpp tàllal seen loxo ne bëgg nañ ko. Mu ne nag maye wu ma ko ci noonu, dama ciy teg ak njëg.
Man ashara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Cey.
Dama ciy tegu njëg. Njëg gi ma ciy teg nag ay nattu lay nekk.
Cha ta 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 ta.
Xam nga nattu yi toll 285 nattu yi jàpp aaye suuratu Baqara.
Waay waay, tubaab ba soxor waay.
Dan ni ko
Te bon.
Cha ta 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 ta.
Bañ génnee nattu yi ñëpp dañoo dellu gën a, waaye yow sa sëriñ moo ne buñ ma téelee roogi jom ji attan na ko.
Loolu wax fii ci jàkka ji, jàkka sëñ Mbàkke Madina ji, Baytul Atiq.
Mooy ba mu defee itikaaf.
Billaay.
Dan ni ko loolu tax sa sëriñ dem, waaye man maa la wax Cheikh Mamadou Lamine Kunti ni la moom dina dellu si. Kon dellu si sëriñ bi Cheikh Mamadou Lamine Kunti.
Kunta Sidi Maxtaar borom Ndiassane.
Sa yar jox ma salim man ila Sénégal la wax.
Cheikh boobu Diop may naa la boobu.
Waaw, Cheikh bu Cheikh bu.
Daan ni te wu dellu si wasa takkoon la barakatu ala yadihi. Kon barke bi nekk ci loxol sëñ bi, Cheikh Mamadou Lamine Kunti yoo ko njëkk a wax. Bi mu koy wax booba sëñ baa ngi dem. Wasa takkoonul barakatu ala yadihi liman tabi'ahu. Daan ni fala yumkinu li ahadin an yunasi'ahu foofu, te barke boobu amul kenn ku ko mën a xëccoog moom.
La ilaha.
Kunta Sidi Maxtaar.
Fa sababu salika tarani man de loolu sax moo tax ñi ëpp ci samay taalibe du ma leen wute biir Sénégal, ca ginnaaw la leen di wute. Moo tax li ëpp ci taalibeem doon ay bambara.
Bàyyi naa dëkk bi sëñ bi.
Dégg nga la
Aka ñoo baax.
Ñoo gore.
Aka ñoo baax.
Sénégal bal mi maa war a ahu. Gis nga kon mag ñooñu dañoo nangaloonte woon ci seen biir.
Dañoo nangolante seen biir.